Nekk taalib Sëñ Tuubaa bu wér, nekk taalib Sëñ Tuubaa bu wér mooy nga am diine, di jaamu Yàlla, ragal Yàlla, te li lislaam santaane nga nekk ci. Kooku mooy taalib Sëñ Tuubaa. Même boo tuddoo wulub murit, bokk ci beneen ngir wala nga bokk ci beneen tarixa, te ni diine bëgg nga mel ni taalib Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa looloo ko ñor. Kon nag ñun am nañ sas wu rëy. Bis bi bu ñëwee ñu war koo dundal, nañ ko dundale ci sunna, fonk ndigali sëriñ bi, xam ne Maam Thierno lii mu am, Sëñ Tuubaa gërëm ko moo tax mu am ko, liggéeyal Sëñ Tuubaa ba Sëñ Tuubaa gërëm ko moo tax mu am lii. Kon nag nañ ci royee ci maandu, xam ne loo moomut dañu ko dénk nga wagaral ko ko. Loolu daal mooy sunuy kàddu ci bis bi. Sëriñ Saliou, di la gërëm yow itam bu baax, di gërëm waa Talinding TV. Xëy na wax ji ak mbooloo mi xëy na na mu war a jote du ñu jote, waaye sëñ si la Baye Fall mi mën na maa mottaleel yeneen yi ci des yëpp. Yéen ñooy, yéen a ngi gis monsieur le maire Djamil Sané, maire Parcelles Assainies, bokk ci ñu sos Pastef. Yaa ngi gis sa mbokk sëñ Saliou Guèye, mi ngi nii toog. Fekk sëñ Xabaan mu sëñ Mourtada, mi ngi nii toog di sunu wëllëre moom itam. Dem rek gis nga li nga wax, sëñ Mamor ñëw na fi, bi mu fi ñëw fi la fekk sëriñ Sylla mi mu wax fi wax yu am solo. Te damay wax ni sëñ Mamor moom dafa mat sëkk royukaay. Ku gis sëñ Muntaxa lim taxawal diine, liggéeyal ko sëñ Tuubaa, su fi bàyyiwul woon ku mel ne sëñ Mamor, lu bari mën naa bañ a demee nii. Waaye gëm naa ne tey sëñ Muntaxa bu ñëwoon, fépp fu mu bëggoon liggéeyam bi àgg fa, bu fi waan bàyyi woon benn, sëñ Mamor yóbbu na ko juróom. Ba pare nag gën a koo boole nag mu teg ko ci yoon mu ko war a teg, ba pare mu gën a méngoo ak jamono. Kon sëñ Mamor, yal nañu ko Yàlla fayal. Damay wax sëñ Sylla mi toujours ci sëñ Mamor loo xam ne bu ñu wéetee di waxtaan nii rek laa koy wax qualité yi ma xam sëñ Mamor. Jayuma ko, wax bëgguma lu ko neex wala ku koy dégg ba xam ne li ma wax dama bëgg lu neex kenn. Waaye sëñ Mamor day nit ku baax, day nit ku baax, ku xam fi jamono toll muy doxe foofu. Gis nga mbir mu ne soo bëggee mu dox, fa jamono toll ngay ànd dox ànd ak moom. Sëñ Mamor loolu la mission boobu moom la comprendre. Am na benn taalibeem bu fi ñëw léegi boo xam ne Fall la sant, dëkk Ngaay Mexe, yor aseur ba nekk foofu. Nee na ma bi may am soxna, sëñ Mamor moo dawal otoom Dakar ba ñëw ci céet gi. Waaw, nee na ma moo dawal boppam, nee na ma amul chauffeur, moo jërul chauffeur, jërul, moo dawal boppam ba ñëw ci céet gi. Léegi la fi jóge, mu wax ma ko, ne ma damaa seetaan démb bi mu fi ñëwee, ma bëgg lool ci jataay bi. Waaw, ma ne ko nag mbégte mi ma am ci moom bokk ñi ko xam ñëpp loolu lañ ko ëmbal. Te di ngeen gi am ko wax fii démb ni mësuñoo dem Europe bañ ne nañuy laajal sëñ Mamor lu jëm ci école, nangu ko bëggu. Te mun wóor na ma léeg dana dem ba koo xam ne weer wu de nga fay 70 millions ci ay salaire. Nit nee na ma léeg-léeg dana dem ba dana am jafe-jafe fay ñiy jàngale, ba day jël mujj jël këram garanti ko banque pour fay ay salaire. Te bu doon la, bu fekkoon ne maanaam neex na ko, bu doon laaj nit ñi mën nañ koo defal te benn dërëm du ci génn. Mosuma dégg fenn fu ñu sëñ Mamor a ngi laaj dara, déggaguma ko. Waaw, xaw ma nag am na am di, waaye man déggaguma ko. Waaw, sëñ Mamor a ngi laaj dara, mosuma ko dégg. Man mi sax man ngaa dégg ñu ne sëñ Abdou ngay laaj dara, waaye sëñ Mamor a ngay laaj dara, mosuma ko dégg. Ñoo ngi koy ñaanal, di ñaanal sëñ Muntaxa, di ñaanal borom dëkk bi itam sëñ Xalit mi fi nekkal maam Thierno Birahim, ak ki yor baatam sëñ Bass Abdou Khoudoss, ak njabootu maam Thierno Birahim yëpp. Yàlla may ñu ñu fekkee at yu bare bari te ñëpp yokk, ñëpp ñibbaat ci jàmm, ndax màggal gi moom jeex na. Dem laa ko wax sëñ si la ni ko màggal moom siinu seen séntu ko moo metti, waaye saa yoo tëddee ba bët set rek, boo xëyee rek màggal gi jeex na. Yàlla na ñëpp jàll delluwaat ci jàmm. Sëñ Saliou yéen Yàlla defal la tawfeex taysiir. Yow moom sunu kóllëre nga, sunu xarit nga, jàpp nga ñu, jàpp nañ la. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Man de li ma jaaxal sëñ bi, sëñ Saliou, maa ngi lay nuyu di amaat mbég mu yees. Sëñ Abdou, su ma toogee ak moom sama murit day yees. Am murit la moom, xol bu leer la yor, ku ñàkk ki ñaan la, kuy seere am nawleem lu baax la. Li muy wax ci nit ñi moo yàq tax ma gën koo ñeme. Sëñ Abdou lu wax lu ñaaw, du fekke fu ñuy waxee lu ñaaw. Lii mu seere sëñ Maam Morom, sëñ Mortala, bu dee wax ci sëñ Muntaxa da ngay defe ni mbooleem ko fi masane sëñ Muntaxa la gën. Bu duggee ci Seex Sidi Maxtaar nga ni moo man ci góor ñi. Bu indee melow Alaaji Baara nga ni Seex Ibra Faal la ko jiiñ. Sëñ Abdou aw meloom ak jikkoom ak kàddoom lépp rafet. Waaye nag ci ki ko meññ la. Baay Seex Xaddi, damay wax ni Baay Seex ak Baay Laat dañuy ay murit yu siloor. Suñu amee doom mu roy leen Dañu niru sëñ Abdou Ba, ñu niru sëñ Mouhamadan mi fi jóge biig. Fi la reere, daanaka minuit et demi la fi jóge. Waaye bi ñu toogee, bi ma leen di xool, gisuma leen. Baye Cheikh Khady laa gis ak sëñ Abdou Lahad. Ndax doom ju baax day wuutu baayam fa mu newoon. Bu fekkee baayam liggéey 20, mu teg ci fa 10 muy 30. Kër gi néegi ñax fi newoon. Baye Cheikh di def ci jumaa ji milliard ak nangam, tabax kër Maam Thierno Birahim, liggéey fi liggéey boo xam ne ñëpp dan naa lii ci 11 at wala 12 at. Waaye gis nga taax mii, ñaari étage la ci kaw ak kërug suuf. Mu ni sëñ Abdou ni defalu ma ko sama njaboot, njabootu Baye Cheikh laa ko defal. Su ma fi nekkee moom soob Yàlla, ma dem ca Baye Cheikh, sama doom du ci dugg, ay rakk, samay rakk di ay baayam ñoo ciy dugg. Loolu mooy bëgg sa baay, mooy sagal sa baay, mooy bëgg say rakk, mooy yërëm say rakk, mooy ànd ak say rakk. Barki démb dañ fi indi ñaari nag, mun ma nag yi la sëriñ du ma ko yóbbu mukk te sëñ Mouhamadan ak diw ne fi. Woo leen ni leen kenn ku ne na yi aw nag yóbbu. Sëñ Xaadim, sëñ Xaadim, kuy màggal màggal gi doo ñëw, ñëwagul, ñu andi fi ay nag nga jox ko ñi nga bokkal baay. Loolu day wane ni maa ngi ñuy benn lanu. Sëñ Abdou ku baax la, dama koo ñeme. Nee naa ko bu ma mënoon kilifa ci yow laa yem. Te jikko ji ginnaaw juddu bi moo ma xiir ci moom. Am naa fi 6 fan ci tey, mosuma ko am ci kenn ci àddina kenn. Kër sëñ mu demee gi ma jaar ba mel nii, benn fan ñaari fan la fay dem ñibbi ci la. Waaye sëñ Abdou moom bu ma newoon fii ak weer doo dellu, man damaa giñ ci Cheikh Fall du ma dem ci la. Yàlla nga gudd fan, sa yéene ci nit ñi Yàlla des si yow. Maa ngi nuyu nag sëñ Modou Xabaan Mbacké, doomi ki ma tudd léegi, muy rakki sëñ Maam Morom sëñ Mourtala, bokk moom lépp boo noppi ne ci ginnaawam te la jëlu ko. Maa ngi ñaan suñu borom mu yàggal la fi lool Mbacké, nga ànd ak sa mag ju baax ji nga xam ne ñëpp a ko naw ci liggéeyub sa waajur wi fi bàyyi. Yokke na ko noo xam ni yow yaa ma ko gën a xam, yaa ko gën a xam ñu bari. Na nga ko ñaanal, ñoo ngi lay ñaanal yow it mu jiitu rek nga topp ko. Yàlla ngeen fi yàgg. Jërëjëf sëñ Saliou. Waaw, jërëjëf.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñi ngi toogaat toujours ak ki nga xamante ni kilifa la fii ci màggalu Daaru, muy Serigne Khassim Dieng, bokk ci màggu Pastef yi nga xamante ne ñoo féete Touba. Sëñ bi, di la nuyu, di la bàyyi nuyu mbokk internet yi nga xamante ni ñoo ñuy topp.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, di julli ci yonent bi, di sant Serigne Touba, di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér, ba naal yi mu naal mu yeggale ko te sëmb yeneen naal te ñu ànd koog moom, barke borom Touba. Kon ñoo ngi nuyu képp koo xamante ni yow internaute nga boo xam ne yaa ngi suivre site bi, di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay ci bis bi nga xamante ni bi mooy bisu borom daaru bi. Ñu nekk fii nag ci kër sëñ Abdou Mbacke, kër Baye Cheikh Khady Mbacke, fas yéene am ay waxtaan ak ay témoignages yu ñu bëgg a def ci sëñ Abdou ak njabootu Baye Cheikh Khady gi.
Fii këram muy sëñ Abdou Mbacke moom Baye Cheikh Khady moom maam Thierno Birahim, nga ñëw fii bokk ci parti Pastef, waaye ñëw siyaare ko. Soo ma doon am ay témoignages yooyu def ci moom, lu muy doon?
Waaw, moom day bi ci jiitu ci sëñ Abdou mooy ku baax, ku baax, ku dëggu, ku déterminé wu ci li muy def. Sëñ Abdou dañuy wax ne bu sëñ Touba dellusiwaatoon jamono ak maam Thierno du soppi ab toogaay, ndax moom Yàlla def na dafa tënku ci siraatal mustaqim, tënku ci dëgg, tënku ci li nga xamante ni mooy loyauté, ba nga xamante ni bii képp koo jaxasoog moom da ngay li wax li ngay njëkk a rëccu mooy damaa yéex a jaxasoo ak sëriñ bi, ndax détermination ak mën a jàpp doomu aadamaam, te da koy def tamit sans intérêt. Ku mu gis jàppe na la ni boppam, ku mu gis ku ne mi ngi fas yéenee liggéeyal sëñ Touba ci yow. Kon maam kooku mooy sëñ Abdou Mbacke moom Baye Cheikh Khady. Kon ñuy wax ne day kilifa goo xamante ni gii tey jii boo gisee parti Pastef ñu bari jël ci engagement ak li ci aju, jëmmam jooju bokk na ci, ndax kenn da koo xamul ci caaxaan, ci dëgg rek lañ ko xam, ci siraatal mustaqim rek lañ ko xam, ci détermination lañ ko xam. Ba tax na Moom ci wàllu boppam dafa am taxawaay boo xam ne daf ko taxaw ci communauté yoonu murit, waaye ci diine l'islam. Sëñ Abdou amul frontière ci kenn. Sëñ Abdou foo dem ci diine ji, boo ñëwee da ngay jàpp ne sëñ Abdou moom fii la bokk. Effectivement fa la bokk, ndax moom l'islam lay dundal, diine lay dundal, li ngi dundal loo xamante ni bi cëru doomu aadama lay doon. Nga xam ne sëñ Abdou ci loolu lay dox saa su ne. Kon sëñ Abdou kenn la koo xam ne boo doon wax ci moom ci ay qualité am tey ba suba du jeex, ndax sëñ Abdou am na relation bu ne ci àdduna. Kenn ku ne boo jaxasoog sëñ Abdou da nga naan man sëñ Abdou mii damaa yéex a jaxasoog moom, di nga ko bëgg bëggeel koo xamante lu kawe sa njort la, te loola ngay gis ci moom ren bu déwénee boo ñëwee moom ngay fekkaat ci moom. Kon sëñ Abdou dañ koy ñaanal Yàlla rek sa borom gën koo sàmm te kattanal ko ba nga xamante ni bii yéene ji mu am ci réew mi sa borom defal ko ci lu kaw njort, ndax loolu yëpp tam dafa am yéene ci réew mi, am yéene ci diine ji, ba tax na ku mu gis ku ne jàpp na ne mën ngaa apporter dara. Moo tax ku mu gis dana la jàpp jàppin woo xamante ni wii tey jii yow booy sóobu ci mbir mu sëñ Abdou ne doo ci ànd ak sa sago. Kon sëñ Abdou dañ koy santaat bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla moo ko njabootu Baye Cheikh Khady gi nga xam ne moo leen jiite yëpp, sa borom guddal seen fan, wéral seen cër te sàmm leen ci bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Sénégal 7. Sénégal 7.
Sénégal 7.
Dañ koy diviser.